Bi waa Rock Énergie ñu jëm yëpp dañoo taxaw, yow rek yaa fa taxaw. Gis nañu loolu, fekke nañu ko quoi. Ama Baldé di teg pied droit, yow ngay teg pied gauche. Am na loo tële ci ni Ama Baldé di bëre, am na loo xamante ni da nga koy bëre arrangé wul Ama Baldé. Pied gauche ak pied droit bu ñu jàkkaarloo xeex, Modou Lo nan la ciy préparé Ama Baldé? Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Affaire bii daa bari ba dama ci fàtte.
Ah, non, da nga fàttali rek mbër yi nga bëreel daj nañ ko gis ci làmb.
Ma ne ko bari na ba fàtte naa lébu bi. Waaw, d'abord merci.
Mais question bi mooy ci biir làmb ji, pied gauche, pied droit.
Waaw, d'abord di la remercier ci loolu.
Gars yi, ñu dégloo.
Di la remercier ci loolu. Te ba ngay wax léegi Père Bécaye da ngaa juum. Ma ne ko déedéet, juumu kii ma woo ko de, li may wax xam na ko bu baax a baax. Ku yàgg seetaan làmb la, macha Allah. Waaye di wax bëri na ak pied bu nekk ah ci làmb. Te chaque jour nga bëri mbër indi gauche mu indi droite wala yooyu noonu. Am na li nga xam ne ñun duñu gan ci làmb daal. Xam nga duñu gan ci làmb. Waaw, bëri nañ ci ku nekk, ñam nañ ci ku nekk. Kon ay Ama Baldé ak yooyu gëw ma ni daal ay pied gauche ak droite nañ ci jaaxal. Te mu ngi wax yàgg nañoo tëkku, déedéet, man mosuma tëkku Ama Baldé, moom moo ma yàgg tëkku. Depuis combat bi amoon buur mu ñëw di ma tëkku, xam nga loolu yàgg na lool. Waaye nag doon na ko wut lu yàgg, mu jaral ko lu nekk. Incha Allah loolu mu doon def ba bis ba na fexe ba incha Allah loolu mu doon def na ko dëggal. Loolu rek laay ñaan bu soobee Yàlla. Wasalaam, merci.
Bu ko defee nag.
Bu ko defee nag.
Ah, da ko def rek d'abord, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, loolu rek la ñuy ñaan.
Mais Modou, Ama, li ngay wax nii, ci li ngay wax ñëpp, fu mu taxaw war na koo def.
Ah, nee nañ day màmb di ñëw de.
Day am, day ñëw.
Ah, waaye fas muy màmb de laaw service lañ koy laawee.
Ah,
Kuy ñiy bay wala ñi yor wala charretier yi war nañ ko xam. Fas muy màmb laawu service lañ koy laawee. Du màmb de, day taxaw.
merci Babacar Leewtoo. Babacar sunu star, bon star journaliste yi Leewtoo.
Mooy Jean Michel, Jean Michel.
Ah, parce que motul. Babacar, bismillah.
Ayca bismillah.
Eh yow bul ma Jean Michel sama boy la.
Maa ngi lay bëgg, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre rek à travers le monde, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ne ci fu ñu mën a nekk. Père Bécaye, di la nuyu, di la ñaanal jàmm. Di nuyu père Birame ak suma grand Ray Ray, maa ngi lay bëgg, Serif Diombe, maa ngi lay bëgg.
Raay.
Di nuyu Khadim Gadiaga, le président.
Jërëjëf.
Waaw, question bi daal lenn la Modou nag di ko wax leen rek, maa ngi doon laaj léegi. Moom xam naa, xam nga Ousmane Dëgg.
Ousmane, Ousmane dëgg.
Ousmane Dëgg. Bëri ngeen yéen ñaar, rakkam la, moo tax li mu lay wax daf la yàgg trop, xam naa Ousmane Dëgg.
Du suusulu kaani, suusulu kaani.
Ousmane, waaw, moom la rek.
Waaw,
Bëri ngeen, nga daan ko rek bu Mama Dëgg.
dëgg la, dëgg la.
Man Modou, fi may ñëw mooy la fenn laay parce que combat bi dafa taxaw, nit ñëpp ne Modou ak Ama ak Luc ay nit lañu, ay xarit lañu. Combat bi su ma jumul, yow yaa jëkk a déggoo ak promoteur bi ci li ñu gis. Ñu dem ba benn moment diggante ak Ama problème xaalis ne fa 100 millions, 100 millions, ba ñu xëyee xëy ne déggoo nañu. Biñ déggooyee nag ñu jox Ama Baldé xaalis, ñu ne Modou Lo jotul xaalis. Ma daje ak yow camp pénal, defe naa ne laaj la ci loolu, yow nga confirmé daal combat bi taxaw na, ndax Modou day leeral ndax ba fi ñu koy waxee nii Luc Nicolaï jox na ko xaalis wala joxagu ko xaalis, wala dafa taxaw ni en tant que rek lii daf koo xam ne xaritam la, wala Modou encaissé na dara fi mu nekk nii comme ni Ama encaissé, ndax Ama gis nañ ko mu encaissé xaalis, loolu Sénégal teg nañ seen bët. Man loolu moo nekkoon sama question, mais di ñaan jàmm rek Sénégal, di nuyu presse bi comme ni ko Père Bécaye wax, di leen jaajëfal yéen ñëpp.
Merci.
Waaw, defe naa nag lu ñu boole fii weesu nañu ay jot xaalis ak jotul xaalis. Lamb bu taxaw moo tax ñu teew fii. Kon tey ay jot xaalis ak jotul xaalis defe naa bariwu ci importance. Lamb ji taxaw na. Annonce bi tey mooy sama yëgle ci ñëpp. Parce que comme boobu ba léegi ñu ngi wax taxaw naag taxawul ak lii am nag lee am na. Waaye sortie bi tey loolu moo waral point de presse bi. Pour ñëw leeral askan bi ñëpp ñu doon am dut leen wax lamb ji taxaw na. Taxaw na nag, jeexal na wax.
Jërëjëf.
Aja ñu dem ci beneen question bi. Baye Balla Mbuub, Baye Balla Mbuub, Bantamba TV.
Waaw, amul benn problème boobu. Yow loo bëgg rek laay def. Père Aziz, maa ngi lay nuyu. Aziz Bécaye Mbaye, di nuyu salle bi yëpp, di nuyu presse bi, ah, di nuyu Modou Lo, di nuyu ñëpp. Raay ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Bantamba TV nag ak Planète ak FM Sénégal. Modou Lo, question bi ma am mooy bu yàggul dara dañu dégg ne Modou Lo ak Rock Énergie ak staff bi nee nañu ñoom combat bi bëgguñu mu weesu 1er janvier.
Moo ma doon kii keroog ci rajo.
Ku ne xam ne ni làmb actuellement nii dafa tëj. Kon est-ce que loolu mën na nekk? Maanaam loolu confiance bu ëpp la wala bëgg a delloo avance? Ndax ku ne xam ne ni fi mu nekk nii ñu ngi ci mois de décembre, daanaka janvier lañ ciy teg, 1er janvier. Kon combat boobu da lay leer ni loolu lu mënta nekk la. Dañu bëggoon nga indil ñu ci loolu ay leer. 1er janvier bi nga xamante ni moom ngeen wax ni bu ngeen sañoon combat bi ci ngeen koy bëri.
Mais xam nga yow it waxit dégg-dégg la laaj. Waxit dégg-dégg la laaj. Janvier bi nga xam ni li ci des maanaam du sax un mois yu mat. Xam nga te tey ku organiser bisam soxla nga promotion bu doy. Utee sponsor yooyu noonu nga defal leen promotion ba gis ci seen bopp. Tey loolu waxin la. Waxin bi mooy staff bi gis nañ seen mbër ci état bu leen neex. Moo tax waxin la rek ni pare nañ. Waaye du caageen ni janvier wala yooyu, parce que promoteur bi tëgg combat bi kay moom it soxla na ay sponsor def promotion ci combat bi. Loolu la woon quoi. Dégg nga ko bu baax.
Waaw, balaa ñoo posé beneen question ci question boobu rek, parce que Modou mi ngi koy wax léegi di ñaan pour Covid bi jóge fi, parce que xam ngeen làmb spectacle la, te spectacle dafa laaj public, parce que bu doon mën na noonu def comme ni gars yi di def Ligue des champions, dañ koy def. Combat bi jaral nanu ko, mais nanu ñaan, nanu ñaan, nanu ñaan ba pare ñu moyendiku, ñu jël suñuy matukaay ci jàngoro bi, parce que demoon na ba naan 3, 4, 5, tey ñu ngi yegg déggaat nañu 20, 30 jëm noonu. Kon nanu ñaan bu nu bëggee combat bi di am, parce que yéene Luc Nicolaï mooy bu at mi duggee bu duñ ci teg 3 mois ou 4 mois te combat bi amul, mooy suñu yéene. Mais nag ci kaw Covid bi jóge, sinon dinañ ko def huis clos, nit ñi toog seen kër di ko seetaan, te bu boobaa Jox ko pay-per-view, ñëpp seetaan ko foofu tam lu mën a nekk.
Jox ko pay per view bi.
Mais ci kaw bu fi feebar bi, na fi feebar bi jóge daal, Yàlla na fi feebar bi jóge.
Amiin.
Waaw, léegi loolu daal la ne feebar bi bu fi jógee, combat bi léegi mu taxaw bu sot.
Bégué, doguma la ci loolu, doguma la ci loolu, parce que gis na organisation bi ñuy wax lii da ci war a gën a feeñ. Parce que tey gis na ay lu mel ne FIFA di tëgg huis clos, NBA yi, yeneen kii yu bari ñoo ngi tëgg te soxlawuñu public. Ku nekk toog sa kër seetaan ko. Xam nga loolu yëpp dafay laaj organisation.
Effectivement.
Moo tax comme li may wax chaque fois rek, état bi faaw ñu gën ci jàpp. Faaw ñu gën ci jàpp ba développer affaire yi nga xam ni tey ay yii duñu tax duñu tee bëree. Parce que xam nga affaire bi dafa laal ñëpp, dafa laal ñëpp partout dans le monde. Mais tey bu ñu amoon xam nga yenn organisation yi mën nañ di ko def pay per view, ku teg toog sa kër seetaan. Xam nga droit d'image rek mën nga ci am li nga xam ni mooy loolu. Mais tamit
Kon Modou pare na pour huis clos mu bëre combat bi.
ah oui, parce que xam nga tamit di entraîner te bëri woo dafa xaw a sonn. Kenn bëggul sonn ah. Te foog naa ne Covid moom ñëpp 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 ko yëg. Mais di entraîner te xam nga te am xamoo foo jëm exact tamit xam nga neexul. Entraînement balaa moo neex ñu planifier ko. Xam ne tey am nga benn temps de mois sa kanam nii nga pare jëm foofu noonu. Mais entraînement boo planifié wul sometimes du mooy loolu quoi.
Day metti. Waxtaan nañu ci sunu biir, dem nañu ba génne boobu xalaat, est-ce que du jar ñu def ko huis clos? Ñu dem nañu ba xalaat loolu, ñu essayé ñun tamit. Mais nag bu ñu sañoon Sénégal ñëpp fekke tuusu Modou Lo di ko xool, tuusu Ama Baldé ñëpp di ko gis, bëre bi ñëpp. Mais bu ñu demee ba xam ne amatuñu nun def, bu boobaa dinañ jël décision.
Asbekaay boo leen décidé huis clos, mbër yi duñ ko nangoo, supporter yi ñoo ko bañ de. Supporter yi duñ nangu huis clos bi. Ba tey ñu jàll, ñu dem ci Fadel bu Dakar Buzz.
Non, pourtant lu yenu maanaa la.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu presse bi fi teew yëpp.
Jëri sa baat lay fay.
Modou Lo, maa ngi lay nuyu, di nuyu Père Bécaye, di nuyu Laye, di ñaan jàmm ci réew mi rek. Benn question bi rek ma am pour Modou Lo. Modou Lo, dañoo gis ni boo xoolee ci wàllu palmarès ñi nga daan Ama Baldé bokkul ak ñoom, bëre nga daan Eumeu Sène ba pare nga war a ñëw dajeek Ama Baldé, ba pare war a teg titre roi des arènes. Est-ce que bëre mbër mu mel ne Ama Baldé, sa première sortie ñu titre roi des arènes nga war koo teg, est-ce que du risque ci yow?
Jërëjëf.
Non, risque moom man gëw ma loolu. Te tubaab dafay wax sax qui risque rien n'aura rien. Ah waay dadi rek tey am na fooy toll ci làmb koy bëreel, maanaam maye sens rek laa ko tuddee quoi. Parce que boo demee ba yegg ci coppam ndaw la, faaw nga gestu ginnaaw. Loolu la, mais du benn risque. Non, non, du risque de.
Nogoy Fall, Mbour TV.
Ñooñu de sama waa dëkk la. Nogay de fexe na bu ñëw fi rek. Nogay moo am fi muy
Nogay Fall. Anam. Nogay kaay fii.
Nogoy Fall, Mbour TV, anam.
Nogay bi ngay
Nogay kaay nii, kaay.
Bi ngay tëgg lambu jigéen.
Taxawal nii, jox ko micro.
Non, non, kenn sol ma
Bi ngay tëgg lambu jigéen ñi de, boo ko xamul champion la de.
Kaay nii ñu xàmmee.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Père Bécaye, di nuyu Rayba Seydi Clément Ndour, Baye Moustapha, Mami Ndeera, di nuyu Modou Lo, di nuyu Père Birame ak Père Khady, di nuyu sama yaay Paul Bakary, di nuyu presse bi yëpp, ah, di leen ziar. Mais Modou, ñu bëgg a laaj ndax tey jii ñu gis Modou moo raw Ama, gars yi laaj nañ ko, mais ndax Modou combat bi képp kenn ku ne sax looy liggéey xaalis moo tax, mais fi nga toll ci làmb ndax xaalis moo tax nga jël ko te doonte moom du sa morom, ndax da nga ne woon au début da ngaa bañoon ni doo jël combat bi, ñu dem ba si biir nga jël ko, dañoo bëgg a xam da ngaa téye fu dëgër wala l'argent bee tax.
Ah, man de fàttaliku ma d'abord fu ma ne damaa bañ, fàttaliku ma fu ma ne dañ ma proposé avant ma bañ. Fàttaliku ma loolu fan la.
Non, am na fu ñu toll ñu ni Modou Ama Baldé. Modou ni du moroomu Ama, ndax boo xoolee ñi mu bëree bëree bi bëree Bombardier, duñ ci revenir ndax ñëpp xam nañ ko te affaire baa ngi commencé guddi te ñun guddi guddi Mbuur dañuy dem Mbuur ñu nag raayee aar, mais dañoo bëgg lan moo tax nga jël combat bi, da ngaa téye fu dëgër taxaw si temb, ndax gis nañ fan yi moom forme bi tubaar fakàlla macha Allah, laf cat gis nañ ko, yaa ngi koy wane bu baax, mais huis clos bi duñu arrangé ndax ñun ñëpp dañoo bëgg a ñëw si stade. Mais lan moo tax nga jël combat bi, ndax fi nga toll war a teg titre roi des arènes, teg ci nga raw ko fuuf, duñ ko nëbb, nga raw ko fuuf di ko jël, lan la foo ko teg, xaalis la wala da ngaa am fu dëgër boo jàpp? Te booy bi nee na bu ko àjja ni ko roi des arènes leere woon, bu ko àjjanaam leeree woon noonu mu dee tey.
Quoi, lu mujjee wax?
Ni ko àjjanaam leer.
Ni ko roi des arènes bi leeree tey jii, bu ko àjjanaam leeree woon noonu mu dee tey. Ama moo wax boobu.
Waxu mbër la rek, bu mu ñaan Yàlla tey léegi nag bu Yàlla bàyyi ba ci kanam kanam. Ma ne ko waxu mbër la rek, mbër taxaw na fi signature wax li nga xam ne buñ ne dañ ne bu dee arbitre sifflé dina rey waa ji. Mais waxu mbër la rek, loolu laa jàpp. Dégg naa ay sorties yu bari, mais du ay xaalis moo ma ci dugal wala déet. Non, non, lamb dafa nekk suñu nattu, ñun suñu nattu la nekk. Ba tax na faaw ñuy bëree. Te comme defe naa wax naa ne ko suma début kàddu, dama naan wax chaque fois su ma Yàlla dimbalee bu ma jël roi des arènes, dama bëgg a wàcce ci booy yi, du ma ne xale sax parce que maa ngi ñoom ay maase, dama leen di jiitu ci làmb bu dee benn at wala ñaari at. Damay wàcc ci xale yi pour ubbi làmb ji, parce que dafa doy rek Modou, Balla Gaye, Bombardier, Lac de Guiers, Eumeu Sène chaque fois. Loolu moo waral lii, mais du dara. Du dee fu ñu ko teg nag, fu ñu ko teg fu dul ci liggéey rek, ah, xam liggéey sabablu ñaan Yàlla may ñu ndam rek, ah, mais du feneen fu ñu koy teg. Oui, loolu la woon.
Damay xalaat ne da nga am paa bu baax quoi.
Mooy li ma la wax, wax naa la ko, du fenn fu ma koy teg bu dul lu ma liggéey ginnaaw Yàlla, li ma liggéey foofu laa ko teg, li may liggéey muy entraînement yi, waaye.
Gars yi, ñu wàññi tuuti bruit bi. Ba tey ñu dem Fallou, Leral TV.
Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum àdduna. Ñu ngi nuyu sunu papa Bécaye, ndax yow yaa fi teewal magu làmb yëpp, yaa fi teewal ñëpp. Ñu ngi lay nuyu di la ñaanal suñu borom defal la jàmm.
Amiin waay.
Kàddu gi ñuy Gi ñu bëgg rek mooy Modou Lo, yan kàddu ngay dénk Bira Sène bi nga xam ne moom moo tey moom moo remplacé sunu papa Alioune Sarr, ndax yow yaa fi teewal mbër ah ñu ne ñi nga xam si ni xale yi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci ginnaaw, ay mbër lañ, ay xale lañ, amuñu benn làmb dul métier, te nga xam ne lekkaguñu ay millions.
Yow yaa baax.
Yan kàddu ngay dénk Bira Sène pour mu jàppale xale yooyu nga xam ne ñoo nekk ci làmb te amaguñ benn métier te yaakaar làmb rek? Yan kàddu ngay dénk Bira Sène? Jërë ngeen jëf.
Waaw, président du CNG, ginnaaw bañ ko ñaanalee, dafa fekk benn défi bu mu war a relever, ba tax na li koy xaar bari na, mais dañ koy ñaanal yéen bi woyof, parce que lu ñu yàgg di wax la tey CNG lu muy jël le retour ci mbër yi war na ko delloowaat ci làmb, muy war na di organiser ay combat bu dee sax chaque mois jeunes yi di bëre, parce que tey am na xale yu bari di entraîner te amuñu combat.
Dañuy découragé dem dugg ci leneen. Ba tax na moom li koy xaar bari na. Surtout nañu def ay effort pour combat yi di gën a bari. Ñoom CNG bu ñu mën a tëgg lamb pour jeunes yi di gën a bëri gis ci seen bopp. Xam nga di entraîné teg te bëre woo tamit neexul. Bu yàggee nga découragé te bari na ci trop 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 trop. Ba tax na moom dañ koy ñaanal yéen bi woyof te mu relever daal défi bi ko fi xaar. Loolu lañ koy ñaanal.
Merci. Pël bu rafet, Bawol TV, dégg nga, Bawol TV.
Non, non, taxawal fii waay. Ah non, non, ñoom ñooy def direct. Ah, wax na dëgg, wax na dëgg. Xool fu ko neex la ñuy taxaw. Ah ouais. Kenn déggul.
Waxal bu baax. Micro bi.
Indil ma fii, maa ngi nii.
Man awuma benn problème ak presse bi, waaye nit yi dañoo bari te wute. Man damay wax chaque fois lamb nattu la ci man, waaye bëgguma wax dëgg yàlla ay bruit yu bari ak feeñ yu bari. Li may wax chaque fois te ku ma xam xam ko ci man, ba tax na xam lu ñu may gis ci réseaux sociaux yi sax bariwul. Waaye tamit dafa am li nga xam dafa doxoon ci diggante bi, muy xaw ma combien de mois yi nga xam ni Covid bi daf fi nekkoon, xam nga ay sorties ak yooyu yu bari mënta am, xam loolu la daal. Mais du question xam nga maag ñoo maag yéen ñoo bokk liggéey, ñoo bokk liggéey. Ñun tey bu nit dugg internet tàppe ñu, yàlla ak yéen la, yéen a jël seen caméra xam nga tiimale wala yéen ay dem di taataan ay kàddu, xam nga. Ba tax na man mënu ma dem sans yéen, yéen it mënoo leen dem sans man, parce que ñoo bokk liggéey bi. Waaye loolu kese la, mais wax dëgg yàlla aw ma benn problème ak benn organe de presse.